Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu nag la mama Khadija daldi ñàkk doomam jooju nga xam ne moom la am ak Cheikh, muy doomam bu jigéen boobu nekk ab taawam. Ba xale bi juddoo, Yàlla dogal xale bi àndaalewul bakkan, maanaam dafa faatu. Noonu itam ci hôpital bi compliqué woon na lool, ndax mama ay frère am la àndaloon, te moom mama ndeysaan dafa sonnoon ba mujj dañ ko pikiroon pour muy nelaw. Ginnaaw bi itam, bi nga xamee ne nelaw na ba yeewu, mu daal di wax magam bi nga xam ne moo nekkoon ci salle bi ne ko: "Issa, ana sama doom?" Bi mu waxee magam boobu di Issa ne ko: "Ana sama doom?" Noonu Issa daal di ne ko: "Sa doom mooy fi." Ndax ndeysaan ñeewante nañu wax ko ne ko sa doom bi indaalewul bakkan. Ba tax na loolu tiisoon na leen lool. Waaye mama insisté rek, ku nekk mu xool ne la: "Ana sama doom?" Noonu la Issa ak Mor jaaxle lool nag, xamuñu lan la ñuy wax mama Khadija. Noonu ñu ne ko: "Sa doom moo ngi fi." Mama ne leen: "Kon ànd leen ko ma gis ko. Mais naka laa mën a amee doom? Man xam naa ne am naa doom, après damaa nelaw, mais gisuma sama doom." Noonu mama mel ni daf ko yëg ci yaramam rek. Noonu mu bëgg a forcer jug ngir gis doomam. Jamono yooyu ay rongañam ñoo ngi génn, mu tàmbali tiit. Xelam li muy xalaat, Yàlla bu mu am lay wax ci xelam. Waaye foofu mag gi ne ko: "Sa doom jaa ngi fi, defut dara, dafa tuuti rek, moo tax médecin yëbbu ko ngir xool ko." Noonu lañ ko naxee ba mu daal di tëdd. Waaye diir boobu la benn médecin waxtaan ak ñoom, ne leen: "Léegi da ngeen génn, ngeen bàyyi mu waxtaan ak moom, expliquer ko mu comprendre." Waaye loolu nekkoon na lu jafe woon, ndax bi nga xamee ne médecin bi ñëw na ci hôpital bi, fekk mama tëdd, mu toog di waxtaan ak moom, fexe ba reeloo ko ba mu ree. Mu ne ko nag: "Sa doom bi mooy fi, mais nag dama bëgg waxtaan ak yow entre jigéen ak moroomu jigéenam." Noonu mu fexe ba convaincre ko ci biir wax ji, mu xamal ko ne ko sa doom dafa faatu, maanaam indaalewul bakkan. Waaye mama, bi ko médecin bi waxee loolu, lépp lu mu jàppoon ci xelam, lu daloon xelam dëñ na, yaakaaram tas complètement. Mu daldi yuuxu yuuxu bu fort. Na mu yuuxoo, ku nekkoon ci hôpital bi rek dégg nga ko. Noonu mama daldi crise, commencé nag mel ni kuy bëgg a faatu, maanaam di crise crise bu métti nag, ba mujj gi médecin yi dañoo mujj jaaxle. Noonu lañ ko taxawoo, xool ko, pikiir ko ba defal ko calmant mu mën a nelaw. Ndeysaan, mama nekkoon ci situation bu métti. Frère am yi tamit seen rongañ mu ngi doon génn, ndax ndeysaan bi nga xamee ne seen papa gaañu na yàggul, tey seen sœur bi, doomam bi nga xam ne moom la yaakaaroon, bi mu juddoo àndaalewul bakkan. Loolu métti woon na ci mama loolu, ba ni mu génnee hôpital, magam yi di ànd ak moom di ko dëfal. Mama di jooy rek ndeysaan, foo ko fekk day jooy, naqar gu bari gu taratar goo xam ne du jeex benn yoon. Xol bi fees dell ak njàqare ak tiitaange ak naqaru xol gu fees dell. Jamono yooyu itam, borom këram boobu nga xam ne moo nekkoon Cheikh, yaayu Cheikh ak papay Cheikh, ñoom itam dañuy ñëw toujours ci mama di ko defal, di waxtaan ak moom ngir delloo si ko, ne ko ñun ñi nga xam ne xale bi sunu sët la, boo amee lu la naqari, ñun itam am nañ lu ñu naqari, waaye li ma lay dénk mooy muñal. Cheikh Yàlla tuddoon na lu am bant ci kaw suuf, waaye nag amoon nañu yaakaar xale bi bu ñëwee ñu jël ko téye ko comme nu ñu téye woon baayam, waaye lii mooy li Yàlla dogal. Te yow it wax dëgg Yàlla jigéen ju baax nga. Tàmbali di ko dëfal ba loolu doon na wàññi lu bari ci moom ndeysaan. Ci noonu itam la mama daal di wax Yaayu Cheikh ak papa Cheikh ne leen li nga xam ne mooy pàkk bi, kër googu Cheikh doon tabax, bëggatuma jël ko, ndax comme awma moom doom, dina ma tiis loolu mu fay dëkk, te man maa ngi dëkk ak samay frère, loolu moo ëpp jàmm ci man. Kër googu daal bàyyi naa leen ko, yéen mën ngeen koo jël. Boo xamee nag woo ngeen borom xam-xam, maanaam imaam, mu ñëw miraas alalu Cheikh gi ba noppi. Bu ñu ko miraasee, comme xale bi juddu na, bu ñu ko miraasee, li nga xam ne moom laa bëgg mooy li ma ci am ci àq rek nañ ma ko jox, li ci des yéen mën ngeen koo féetewoo, ndax yéen itam am ngeen ci wàll, ndax Cheikh seen doom la woon. Noonu la mama daal di rafetalee lool. Mama nag ndeysaan àddunaam nag métti lool nag, waxam bareetul, lu muy kaf bariwul, lu muy ree bariwul, fu mu toll day triste lool. Magam yi di nekk ci wetam di ko jàppale fu ñu toll, di ko dimbale, di jéem a génne stress bi nekkoon ci moom. Mama saa bu duggee néeg papaam ba gis photo papaam rek, ay rongañam tàmbalee génn. Niki noonu itam Cheikh, jamono bu nekk mama moo ngi ubbi téléphone am di xool photo yi mu doon ànd ak Cheikh, waaye saa bu ko xoolee day jooy rek. Ba tax na magam yi sax mujj nañ ko déplacé ci bâtiment bi nga xam ne fa la nekkoon, dëkkoon ak papaam. Ki nga xam ne mooy Issa indi ko ci bâtiment bi nga xam ne fa la dëkk moom ak soxnaam, fexe ba déménagé wu ñëw dëkk foofu ak moom ngir mu koy surveiller, di ko saytu, ndax mama day toog ba mu yàgg muy jooy rek, mel ni daal xel mi dafay nekkatul. Léeg-léeg nga toog ba mu yàgg nga gis ko mu tëdd mel ni koy waxtaan di waxtu, ba da ngay jàpp ne sax téléphone lay wax, mais soo ñëwee ba agsi ci moom da ngay gis ne waxul téléphone, dafay waxtu ba ay rongañam di génn. Mu nekkoon nag jafe-jafe boo xam ne tristoon na ci mama, waaye triste lool ci ay frère am. Ba Issa sax doon na waxtaan ak Mor ak ki nga xam ne mooy Badou, muy caat mu góor mi, ndax Badou daf leen waxoon ne leen mama faw ñu jëm ko yóbbu hôpital ci psychologue yi ñu xool ko, ndax loolu mënu cee ñàkk. Noonu Issa ne baax na, dinaa ko def, mais dama bëgg su ma koy def ma def ko façon boo xam ne du ko traumatiser, parce que am na noo ko koy forcer rek, moom ndaw si moom mama dafay am problème, maanaam xel mi dafay am ay jafe-jafe, ndax day jàpp ne kon dafa dof wala dañ ko jàppee ab dof. Ba tax na faaw nga naxante ak moom ba wutal ko psychologue boo xam ne daf koy jàppale ci xel mi. Ginnaaw xew-xew boobu daloon mama itam, frère am yi ak yenn ci mbokk yi ñu ci bëri taxawu woon nañ ko, tooguñu benn yoon di ko seetaan. Waaye ki nga xam ne mooy SK itam ñëw na fa ñaari yoon seet si mama ngir defal ko, dalal xelam bi mu yëgee nouvelle bi nga xam ne moo dal mama, muy doomam ji nga xam ne dafa dellu ndeysaan. Waaye frère am boobu nga xam ne mooy SK moom itam ay mbiram tamit tàmbali woon naa changé, ndax ginnaaw bi nga xamee ne toog na ay weer ab diir boo xam ne li ko doon dal mooy baatam boobu doon dee ak jafe-jafe yooyu mu amoon ba taxoon mu poosoon doon noppalu ab diir ngir bañ a liggéey. Bi nga xamee ne app bi mat na, bi mu toxalee ay bés la seetlu ne baat bi ñëwaat na, léegi wér na pilëng. Ba tax na tëju boobu mu tëju woon di noppalu, di làqatu nit ñi, di bañ a dem ci nit ñi, dëñ na. Ginnaaw bi la woo ñi nga xam ne ñooy orchestre am, ginnaaw bi ko waa orchestre am di ko sonal lool ngir ñu tàmbaliwaat seen ay activité, ndax bu ñu yàggee nit ñi dañ leen di fàtte. Waaye moom SK moom xelam dal na, ndax xam na bu baax succès bi mu am lan moo ko may. Ba tax na moom jaaxlewul woon benn yoon. Bëgg-bëggam daal mooy na fexe ba juboo ak jinne jooju nga xam ne moom moo ko may li mu am ci li mu jàpp mooy Kumba Jinne. Ginnaaw li ko sunu borom may moom SK, Yàlla moo ko jaarale ci Kumba Jinne ci ni mu ko gisee. Ba tax na nag bi nga xamee ne mel na ni léegi neexoon ak jinne ji, ndax léegi maanaam baat bi nga xam ne moo amoon jafe-jafe dañ na. Te itam toog na benn guddi tëdd nelaw, gis ndaw si diggal ko, mooy ki nga xam ne mooy Sali. Waaye bi mu ñëwee jéemu koo fitnaal, jéemu koo indil benn jafe-jafe, dafa ñëw nekk ak moom ci jàmm comme soxnaam, comme si soxnaam la rek. Ñu daal di sëy ñoom ñaar comme ni mu ko doon yëgee. Ba tax na mu jàpp ne nag léegi kon jinne ji juboo na ak moom, kon li nekkoon seen diggante jeex na, ndeysaan. Waaye nag mbir yi li ci gën a yéeme mooy SK bi nga xam ne tàmbaliwaat na di wéy ànd ak orchestre bi di def ay tournage, ay mbiram dafa gën a yokk, maanaam succès la ko suñu borom may. Ndax première sortie bi nga xam ne moom la bëggoon def, génn réew mi, dem ci benn réew boo xam ne festival bu mag moo fa amoon, benn festival boo xam ne dafa am ay nitam yu fa nekk yu ko invité woon ngir mu ñëw def prestation, maanaam wone talaawam ci réew moomu, ndax réew moomu dañu mën a dooleel artiste lool.
Te itam dégg na ne am na fa ay soppe, waaye li ko jaaxaloon mooy visa bu ko yóbbu ci réew moomu la amul, visa boo xam ne moo koy dimbale moom ak orchestre bi mu àndal. Waaye SK bi nga xamee ne tàmbaliwaat na dafa ay activité am, mbir yi gën a defaat bës bi gën a yokkaat, maanaam daal lu mu woy rek nit ñi bëgg ko. Ba mujj gi am na benn son boo xam ne daf ko defoon doon ci woy lu jëm ci wàllu comédie, loo xam ne dafa reeru daal, son bi dafa xaw a reelu, mais son bi def succès nag, def succès ba mujj gi yeneen i réew sax di ko seetaan, di ko déglu, di ko challenge. Challenge bi ñu ko doon challenge mujj na am doole, def viral. Ba moom Cheikh bi mu demee ambassade ngir demande visa, moom ak orchestre am taxawuñ fa, automatiquement dañ leen jël en charge, may leen visa ca na mu waree. Ba noppi itam am kenn koo xam ne borom doole la, mu engagé leen ngir jàppale leen, jëndal leen ay billets, réserver leen hôtel fu ñu war a nekk, ngir itam jàppale ko ci li nga xam ne mooy promotion wu musique am. SK nag mujj gi nag daal di waaru nag, daal di ne est-ce que ah lii de yéeme na, man de ku ma waxoon ay jamono dinaa toll fii ma weddi ko. Nga xam ne SK mënatul dox sax ci mbedd, léegi oto ci lay dugg dox ay yiteem, ndax fu mu taxaw rek du ñàkk kenn wala ñaar ñu ko xàmmee. Léeg-léeg day romb rek dégg benn xale tudd turam, moo xam ne nit ñi tàmbali nañ koo xam bu baax a baax a baax. Ba tax na noonu moom ak orchestre am bi ñu leen mayee visa yi, réserver leen li nga xam ne mooy ay billets ak hôtel ca réew moomu ñu war a dem, dafa gaawante ñëw waxtaan ci ak yaay ji. Yaay ji kontaan lool, am mbégte lool nag. Ba tax na noonu la SK daal di amee kontaan gu rëy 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 ngir préparer war a dem ca réew moomu. Noonu la tàmbali nag def ay voyage am, di dem ci réew ak réew, di tëgg, di wëy, di dem ci yenn festival yi. Ba tax na daal macha Allah doon na tàmbali di am xaalis. Ba tax na sax dafa mujjoon toxu fi mu dëkkoon, ànd ak yaayam dem ci beneen quartier boo xam ne fu naqari dëkk la, ndax dafa cher, ay boroomi doole ñoo fa dëkk te fu calme la. Mu luyee fa li nga xam ne mooy benn kër gu mag, maanaam benn kër boo xam ne troisième étage bi am na salon, am ay chambre, am lépp mu ci biir. Mu luyee foofu dëkk fa moom ak yaayam. Niki noonu itam orchestre bi di ñëw di ko fa fekk, ñu fay yendu bu ñu waree am programme foofu, lépp foofu lañ koy doxalee. Noonu itam borom doole boobu di ko jàppale, di ko taxaw ci ay soxlaam yépp ngir mu mën a woyal musique am na mu waree, ngir ñu business ci wàllu musique bi ñoom ñaar. Noonu la SK woyalee woon nekkinam, amul woon benn jafe-jafe lu dul teraanga ju bari ak àdduna yoo xam ne sunu borom da ko tàmbalee may. Noonu itam mu dem ci benn hôtel boo xam ne ay jamono demoon na fa, ndax dafa daje woon ak benn xale bu jigéen boo xam ne xale bu jigéen bi daal mënta dem ci xelam, donte ne jaxasoo xale bu jigéen bi wala muy bëggante ak moom ba seq ak moom, xam na ne risque bu rëy la ci moom, ndax jinne ji loolu la ko tere woon. Ndax xale bu jigéen bi taxoon na un jour mu tëdd nelaw gis ko ba mu jigi di fooye boppam, ba loolu indiloon na ko jafe-jafe ak jinne ji. Waaye teewul nag moom SK mu décidé dem ci hôtel boobu ngir gisante waat fa ak xale bu jigéen bi, ndax da koo namm lool. Waaye nag fasul yéene seq ak moom dara, li ko jinne ji tere moom fas na yéene sàmm loolu. Waaye xale bi saytaanem la. Bi mu demee ci hôtel ba itam Yàlla dogal gisu ko, fekk ko fa, mu laajte ko fa kenn ca ñi nga xam ne ñoo fa nekk, wan ko seen photo, ñu ne ko ah lii day bokk ci suñu liggéey, koo xam ne dafay ñëw ci hôtel bi di jëfandikoo li nga xam ne moom mooy produit hôtel bi, maanaam di réserver chambre wala yu mel noonu nekk ci hôtel bi, amuñu sañ-sañ di wax ci benn benn information ci moom. Waaye nag comme que yow artiste nga te ñun xam nañ la te macha Allah gis nañ ne nga fiy ñëw lu ñuy arrangé li doon, dinaa la mën a wax ay tuuti information ci ndaw si. Ndaw si daal xamuñ fu mu dëkk, mais weekend la fi faral di ñëw, loolu daal lañ la ci mën a wax. Noonu SK décidé bàyyi ba weekend jot mu delluwaat ci hôtel ba, jamono boo xamee ne réservé na hôtel bi pour 3 jours jàpp 4 jours, maanaam 4 fan yoo xam ne dafay nekk ci hôtel ba ngir noppaloo fa, passé fa weekend bi. Noonu la ko suñu borom dimbalee mu gisante ak soxna soosu. Bi mu ko gis, moo ko gis ci bërëb boo xam ne maanaam fi ñuy naanee sàngara la. Moom SK nag jullit la, du naan sàngara, waaye bi mu ñëwee mooy fekk femme bi mu toog comme d'habitude rek, sol col ko gu gàtt, tegale ay tànkam. Bi ko SK gisee dafa kontaan, dafa gaawantu rek ñëw bett ko, Jël loxo mi taf ko ci bëtu ndaw si. Ndaw si tourné gis ko muy SK, mu daal di ree. Noonu mu daal di toog ne ko: "Namoon naa la." Ndaw si ree na ko: "Man maa la raw." Mu ne ko: "Danga ma bàyyi woon de, ndax toog naa lu yàgg gisuma la, dégguma la." Femme bi daal di muuñ ne ko: "Yow yaa am fit dëgg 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 te mën a wax lu la neex. Yow yaa ma bàyyi di, yow yaa ma bloqué, gisatuma sa dara, sa benn information amatuma ko, xaw ma sa kër, waxante nañ ba ma war a ñëw seet si la, nga may daw." Noonu SK ne ko: "Waaw, li nga wax moom dëgg la. Xam nga loolu ay mbir la yoo xam ne rek dafa doyoon waar trop, kenn mënu expliquer lépp. Xam nga rek ak nit boo xam ne célébrité nga, nangam nangam." Femme bi ree daal di teg kaas bi. Femme bi ne ko: "Gis nga, célébrité yow la jaaxal, waaye man jaaxal ma. Man célébrité yi ci dëkk bi yëpp ñu ci bari xam naa leen." Tuddal ko ay turu artistes yu siiw ci wàllu musique ak yeneen ak yeneen. Mu ne ko: "Mais man Yàlla moo ma bëgg, moo ma la bëggloo, moo dogal ma bëgg la. Loolu xaw ma lan moo ko waral. Donc loolu moo waral ma topp ci yow, mais affaire célébrité man gondiwu ma." Bi ma ko waxee loolu, est-ce que ne ko: "Li nga wax dëgg la, ndax man ba ma tàmbalee siiw sax yàggut nag. Waaw, ba ma tàmbalee siiw yàggut." Tàmbalee ree. Femme bi ne ko: "Waa léegi lan nga bëgg nag ñu def man ak yow?" Noonu est-ce que ne ko: "Dama bëggoon gisante yow, te hôtel bi yaa ma fi tax a ñëw, ginnaaw Yàlla du ma la nëbbu, parce que ma fi ñëw juste pour gis la, ndax ñëwoon naa fi fan yee, ñu ne ma weekend bi nga fi ñëw." Noonu femme bi ne ko: "Kan ma la wax weekend bi laa fi ñëw?" Mu ne ko: "Pardon, loolu nañ bàyyi mu sedd." Mu ne ko: "Ah, waxal rek, hôtel bi dañ lay wax, hôtel bi dañ la am sañ-sañ wax la ci man dara." Mu ne ko: "Non, non, kenn waxuma ci yow dara, man maa jàpp ne weekend bi nga fi ñëw rek." Noonu mu daal di wax rëccale ba wax génnaat ci wax ji. Mu ne ko daal: "Mais dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yow. Mooy man dëgg la célébrité la comme nii, sama avenir mooy sama kanam, te bëgg naa àgg fu sori, mais nag musique bi bëgguma ko def di ko boole ak ay fo ak ay caaxaan. Mais bu doon sama sago nag ma am sama copine boo xam ne dañuy nekk man ak moom, duñu seq dara nag, mais dañuy dund ba délai sàngam, maanaam de date sàngam bu jotee damay takk soxna. Te bu doon sama sago kooku laay takk, te yow laa bëgg mu doon." Mu ne ko nag: "Bu dee di nga ma mën a muñal, nga xaar ma ñu nekk man ak yow, nga bañ a marié wu ba délai bi ma la wax su jotee, man dinaa la takk incha Allah." Ndaw si ne ko: "Ah, man de mënuma laa tontu lu leer, mënuma laa wax waaw, mënuma laa wax déet, mais faw nga may ma temps ma waxtaan ak sama xel, parce que man itam amoon naa copain bu may génnal, malgré nag sama amour ci moom des na, mais nag moom pare woon na ko takk ma. Te délai boobu nga ma wax yow dafa yàgg, délai boobu dafa yàgg trop, te feeg boobu lu ne mën na fi xew, moo tax mënuma la wax lu leer, mais faaw nga bàyyi ma xalaat ci bu baax." Noonu SK ne ko: "Li ma leen ñaan mooy man yow rek laa bëgg. Li ma gàllankoor ba tax mënumaa takk soxna, su ma gàllankoor woon suba suba ma ne yónni say mbokk takk la." Mu laaj ko sax ne ko: "Waa yow sax dafa mel ni chrétien nga." Ndaw si ne ko: "Si, chrétien la." Mu ne ko: "Mais d'origine sénégalaise." Ndaw si ne ko: "Waaw, mais sama papa capverdien la, capverdien la, sama yaay sénégalais la, man Linda laa tudd." Mu ne ko: "Baax na, loolu du doon problème. Kon man dinaa fexe su demee ba nga xam ne war naa la takk, naa waxtaan ak say parents, gisante ak ñoom. Loolu moom même sunu diina bañu ko. Comme chrétien nga, man ku góor ki musulman la, sama diina may na ma ma takk la." Noonu mu ne ko: "Baax na, amul benn problème." Noonu lañu waxtaanee ñoom ñaar ba déggoo, daal di juboowaat. Passé nañ fa ba temps bu yàgg na ci hôtel bi, ci waxtaan ak ànd ak foo ak ree, waaye nag dara loo xam ne lu jëm ci wàllu sëy ak yu ni mel sori nañ ko lool. Ndax femme bi sax bu ko bëggee, SK moom day bañ, parce que xam na bu baax conséquences yi ko ci nar a fekk. Noonu lañu wéyle woon seen nekkin. Jamono boobu nag ki nga xam ne mooy Lamine, di mbokkum Mama Khadija, di mbokkum SK, moom Lamine moom nga xam ne mooy tailleur bi, àddunaam tàmbali naa soppeeku nag, ndax moom lu mu daawul def léegi tàmbali na di ko def. Ndax bi nga xamee ne mbir yooyu dikkal na ko, gént googu, ba mu yeewu gént sëy ak xale bu jigéen boobu, maanaam toog ak xale bu jigéen boobu doon bëgg a sëy ak moom, boobu ak léegi amatul jàmm. Xale bu jigéen boobu fu ne moom ko fay wër di xool fan la ko mën a gisaatee, waaye du ko gis mukk, ndax xale bi ñëwaatul ca atelier ba. Te itam booy yi su leen ko laajee ñu ne ko kooku xamuñu ko, te rus na di leen ko laaj lu bari, ndax bëggul booy yi di xalaat ci mbir seen diggante dara. Waaye moom Lamine su wàccee këram ba tëdd di nelaw, dafay gëmm ay bëtam di imaginer xale bu jigéen bi, ba mu jógee nag mu yóbbu ko ci muy summi tubayam di fowee ay awraam ba yëg boppam, muy loo xam ne nag musul nekk jikkoom, musul nekk comportement am. Ba mujj gi sax moom doon na tiit ci boppam, di jaaxle ci boppam, ndax jikko yu bees yi nga xam ne ñëw na ci moom te xamu ko woon ci boppam.
Loolu nag indiloon ko njàqare gu rëy rëy rëy, nga xam ne bu tëddee guddi daal du am jàmm, xelam yépp ci ndaw si lay nekk. Te bu yeewoo tam ba sangu bay dem pour liggéey, jigéen bu mu dajal rek day xool jigéen bi comme si ndaw si lay imaginer, mooy ndaw soo su ñëwoon ca palaasam moom lay imaginer. Ba mujj gi day xemme ma jigéen bu mu romb rek xemme ma sëy ak moom. Ba mujj gi daal dafa commencé woon di jaaxle ci boppam lool, di tiit ci boppam. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii la ñu yemale épisode 14 bi, ñu jox leen dig daje épisode 15 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.